أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه ومن والاه. Ñoo ngi ci firim téere di firi téere bi wax duruusul lugatil arabiya. Firoon neen darsu bu njëkk bi ak bu ñaareel bi, neen ci darsu bu ñetteel bi. Mun at waaye na ci mun at darsu saadis, darsu 6. Darsu bi paase mun na jàngal góor. Haza muy firi lu góor te muy junj lu jege. Mën na nekk lu am xel, nekk lu góor, mën na nekk lu am xel te jigéen la. Waaye bii na moo lay jàngale nga xamante ni lu am xel, lu mën naa nekk mooy li jigéen, jigéen lu am xel wala jigéen boo xamante ni amul xel. Mu ne hazihi, man hazihi mooy lii wala kii. Kii soo ko déggee moo ko am xel, waaye lii soo ko déggee moo ko amul xel. Mu ne haza kii Ibnu Xaamid, doomu Xaamid la, wa hazi kii bintu Yaasir, doomu Yaasir la. Kii doomu Xaamid la, kii doomu Yaasir la. Kon kii na dégg, waaye déggoo lii, te lii mooy ko amul xel, waaye kii soo ko déggee mooy ko am xel. Mu ne Ibnu Xaamid, doomu Xaamid, jaalisun aji toog la, wa bintu Yaasir, doomu Yaasir, waaqifun aji taxaw la. Mu ne hazi kii kan la? Hazi kii uxtun muhandisun, kii mbokk ingénieur bi la. Mun ahiya ndax moom aydan ba tey muhandis ingénieur la? Laa, déet, hiya moom tabibatun, docteur la. Mu ne sayaaratu man haza? Oto bi oto kan la? Man hazi bi, hazi kii sayaaratul, hazi bi sayaaratul mudir, ñeel na oto directeur bi. Mu ne ma hazi kii kan la? Ma hazi lii Yàlla? Hazi lii mikwatun, fer la. Kon fer mooy jigéen ñuy paase. Kon fer boobu noonu, baat boobu noonu jàpp ko pour soo demee feneen suñ feree du la jaaxal. Kon jigéen moom hazi lay wax, waaye te mën naa nekk lu am xel, mën naa nekk lu amul xel, waaye soo déggee kii rek nga xam ne am na xel, waaye soo déggee ni lii amul xel. No li man hazi, li man hazi, ku moom lii? Hazi lii li Xaalid, ñeel na Xaalid. Mu ne darajatu Anas, ndax lii vélo Anas la? Hazi bi laa, déedéet. Hazi lii darajatu Ammar, lii vélo Ammar la. Hazi lii jadidatun, aji bees la, waaye wa daraja Anas, vélo Anas, qadimatun, aji yàgg la. Mu ne hazi lii saatun, montur la. Ali, Ali, li Ali, ñeel na Ali. Mu ne Ali Ali hiya moom jamilatun, aji rafet la, jiddan lool. Mu ne hazi lii milaqatun, kuddu la, wa hazi lii xidrun, kuddu la. Al milaqatu kuddu bi, xidrun cin la. Mu ne al milaqatu kuddu bi fil qidri mooy si biir cin bi. Kon baat yi nii mooy yoo xamante ni yow si dars yi passé déggoo ñu wax ko, boobaa baat yi na koy jàpp pour soo demee feneen mu yomb si yow. Ay kuddu ak milaqat ak cin mooy fil qidrati, mooy cin mooy xidrun. Mu ne hazi lii baqaratu nag la, alfalaahu bay, baqaratu nag la, alfalaahu baykat bi. Kon lii nii jigéen la, nag jigéen la, moo tax mu ne hazihi, waaye soo déggee ne haza moo xam ne am na kooku góor la. Haza lii anfun bakkan la, wa haza lii famun gémmiñ la. Mu ne hazi lii uzunun nopp la, wa hazi lii aynun bët la, wa hazi lii yadun loxo la, wa hazi lii rijlun tànk la. Mu ne jàppal ne lépp loo xamante ni ñaar la rek boobaa ñu koy jigéenal, waaye su nekkee lépp loo xam benn la moom waaw góor la. Bakkan benn la, gémmiñ benn la, moo tax hazi lii anfun bakkan la, wa hazi lii famun gémmiñ la. Waaye loo xam ne am na ñaar ñaar la, da koy jigéenal. Hazihi lii uzunun nopp la, wa hazihi lii aynun bët la, wa hazihi lii yadun loxo la, wa hazihi lii rijlun tànk la. Kon loxo ñaar la, tànk ñaar la, gémmiñ kii gémmiñ benn la, bakkan benn la, te nopp ñaar la, Bët ñaar la, moo tax kon dañ koy jigéen, moo tax mu ne hazihi. Mu ne tamrin jéemante, iqra jàngal, waktub na bind. Mu ne haza lii masjidun jàkk la, wa hazihi lii madrasatun école. Mu ne man hazihi lii la la, hazihi man hazihi kii kan la, hazihi kii uxtun Abbas mbokk Abbas la. Mu ne haza kii diikun ginaar, haza lii diikun ginaar la, wa hazihi lii dajaajatun si ginaar bu jigéen la. Mu ne haza lii Ibnu, haza kii ibnul mudir doomu directeur bi la, wa hazihi kii bintu mudarris doomu jàngalekat bi la. Mu ne hazihi kii Ummu Yaasir doomu Yaasir la, Ummu Yaasir yaay Yaasir la. Mu ne ayna xidratul laxmi, ayna ana cinu yàpp bi, hiya moom fi salaajati mooy si frigo bi. Mu ne haza lii baabun buntu la, wa hazihi lii naafizatun frontière. Mu ne jigéen lépp lu mu jeexee taa un lay jeexee, waaye kon jàppal baat yoo xamante ni mooy waxal neen la xidrun la, xidrul lax bi mooy si ana cinu yàpp bi, ayna xidrul lax mi, ana cinu yàpp bi. Mu ne hiya moom fi salaajati mooy si frigo bi. Kon jàppal baat bi nga xamante ni moom yaa ngi koy soog a di dégg ci dars yi paase, waxun si benn, waxun ko fi salaajat. Fi salaajat mooy frigo. Booba kon mën na jàpp frigo ba xamante ni soo demaatee feneen du la jaaxal, suñ demee ba sori si dars yi du la jaaxal. Mu ne tamrin jéemantu la. Mu ne yii nii yëpp desee nañ ko. Bu nekk jigéen ne ko ma hazihi, bu nekk góor ne ma haza, day laaj. Mu ne lii big la, mu ne xalam bii big la, milaaqatun kuddu, albaabu buntu, alxamiisu simis, albaytu kër, asaatu montur, asayaarat oto, albaabu buntu, arrijil tànk, darajatu vélo, alfamu gémmiñ, alxidratu kin, alyaddu loxo, alfamu al anfu bakkan. Mu ne asalaajatu frigo, almiftah caabi, almiftaaxu caabi, almikwatu feer, alkursiyu siis, almasjidu jàkka, annajmu bidiw. Yow yaay xool bi nga xamante ni su nekkee jigéen la ne ma hazi, waaye bu nekk góor la ne ma haza. Wax neen la na ma nekkee góor mën naa nekk lu am xel, mën naa nekk lu amul xel, waaye jigéen mën naa nekk lu am xel lu am lu xel lu góor. Jigéen mën naa am xel lu jigéen, mën naa nekk lu am xel loo xam ne amul xel te jigéen la. Mu ne lu am xel te góor la, kam hazi, hada kii Muhammad, Muhammad la, wala haza kii Ibrahim, Ibrahim. Waaye su nekkee lu amul xel, haza kii jamalun gëlëm la, amul xel. Su nekkee jigéen la ku am xel, haza kii Aminatu, Amina. Waaye su amul xel ne haza kii ximaaru mbaam la, hazi lii baqaratun nag la. Kon loolu amu xel. Waaye tamit dinañ wax lee xamante ni lii junni tilka, tilka wala zalika. Zalika moom mooy firi lu sorit, day firi loo xam lu am xel lu góor wala lu am xel lu amu xel lu góor. Tilka tamit day firi lu am xel lu góor wala lu amu xel lu, tilka day firi lu am xel jigéen, wala muy firi lu am xel loo xamante ni lu amu xel te jigéen la. Kon yii nii dina ñëw si zalika ak tilka. Mu ne iqra jàngal misaali di ko kawe na formel jumla jumla ala xiraay yu mel nii. Muhammadu Muhammad, taalibun taalib la, Aminatu Amina, taalibatun taalib la bu jigéen. Ñu def bi nii moom lay def si yëpp. Mu ne Xaamidun Xaamid, tabibun docteur la. Fatimatu def ko waxal docteur bu jigéen la, te taawun rek na si yokk, taawun boobu na si yokk nekk jigéen. Mu ne huwa moom muslimun jullit la, hiya moom waxal moom jullit bu jigéen la. Mu ne albaabu buntu bi muxlaqun luñ tëj la, annaafisatu frontière bi waxal def ko jigéen. Mu ne al mindil muswaar waasiqun aji tilim la, al yaddu loxo bi. Mu ne asaayi ataaya xaarun aji tàng la, alqahwatu kafe Al masjid jàkka ji baidun aji sori la. Al madrasatu école. Al taalibu taalibe maridun aji feebar la. Al taalibatu taalibe. Al xisaanu fas bi sariun aji gaaw la. Sayaaratu oto bi. Al qamaru weer bi jamilun aji rafet la. Al samsu jant bi. Al Abu bunt bi jaalis. Al Abu baay bi jaalis aji toog la. Mu ne al Ummu yaay. Mu ne yii nii yaa koy def mooy yii nii jigéen la, xam ne yi góor la waaye yii nii jigéen la, yaa koy def mun def ko jigéen te jigéen taawun boobu lay jeexe nekke hiya moom waaye yaay wax moom jullit bi hiya moom yaay wax jullit bi jigéen la, noonu la koy defee ba mu jeex. Mu ne saxi wéral, saxi wéral al jumla ati si jumla yi dëkk xaqibatu man haza li saakala ne al yaa koy yeggale ni yaay xool ndax wér na wala wéru. Man haza moo wér wala haza la wala hazi, yaay xool ban moo si wér. Mu ne al ghurfatu saal bi maftuxun ibla. Haza li sayaratul tabibi, li oto docteur bi la. Mu ne haza li miftaaxu sayaarati, li caabi oto bi la. Mu ne yii nii yaa xool bi nga xamante ni wér na, yaa xool bu si nekk bu wér na bàyyi, boo xam ne wérul nga defar ko. Am na si wér, am na yu si wér, yu wér na defar ko, yu wér na bàyyi. Mu ne ayna sayaaratu, ayna sayaaratu, ana oto bi woo moom fi sharia mu si mbedd bi. Iqra jàngal waktub na bind ma dabt awaaqul kalimaat ànd ak maas mujj baat yi. Mu ne hada lii li Muhammad ñeel na Muhammad, wa dalika lële li Hamid ñeel na Hamid. Mu ne liman haadi, liman haadi ku moom, liman haadi ñeel ku moom, liman haadi ku moom li haza li haadi lii li Yaasin ñeel na Yaasin. Mu ne alhamdu sant lillahi ñeel na Yàlla. Mu ne lillahi ñeel na Yàlla almashriqu penk, almashriqu penk wal maghrib ak so. Mooy wax neen waaye alkalimaatu jadid baat yi bees yi. Mu ne yii nii mooy baati bees yi, baati bees yi la ngay jàpp pour soo demaatee feneen du jafe si yow. Mu ne almikwatun feer, yooyu si baat yi bees yi la bokk. Darajatu vélo si baat yi bees yi la bokk. Almilaaqatu kudd si baat yi bees yi la bokk. Alxidru cin, albaqaratu nag, alfalaahu baykat, al anfu bakkan, alfamu gémmiñ, al uznu nopp, al yaddu loxo, al rijlu tànk, asaayu ataaya. Mu ne al Ummu yaay, asalaajatu frigo. Mu ne alqahwatu kafe, sariun aji gaaw la, naafidatu frontière jiddan lool. Mu ne baat yi bees yi nii yaa koy jàng nga fexe ko, su la neexee mokkal ko wala nga xam baat yi rek nga takk ko pour soo demee tey feneen mu yomb si yow. Boobu mooy darsu 6. Mu ne ak darsu saabi, darsu juróomi ñaareel. Mu ne man haasi kii kan la? Haasi kii Aminatun Amina. Kon kii na dégg, kon kii am na xel. Wa man tilka ak kële kan la? Mu ne tilka kële Fatimatun Fatima la. Kon wax nañu la tilka mooy li nga xamante ni lu am xel, lu am xel. Tilka moom mën naa am, mën naa nekk lu am xel lu am xel lu jigéen wala lu am xel lu amul xel loo xamante ni jigéen la. Kon kii la dégg, kon waa ku am xel la. Mu ne haasi kii tabibatun docteur la, wa tilka kële mumaridun sage-femme la. Haasi kii minal hindi mu ngi jógee Indi, wa tilka kële minal yaabaan mu ngi jógee Yaabaan. Haasi kii tawilatun aji njool la, wa tilka kële qasiratun aji gàtt la. Mu ne haza kii kala? Haza kii Hamidu, haza kii Hamidun Hamid la. Mu ne man tilka wa man zalika ak kële kële? Zalika wax nañ la mooy firi ki nga xamante ni ku am xel la, te mën naa firi lu am xel lu góor wala lu am amu xel te góor la, waaye moom mooy firi loo xamante ni day junj lu sori. Mu ne wa man zalika kële kële? Kon kële nga dégg wax ku am xel la, waaye soo dégg ne lël la la boobaa kooku amul xel. Man zalika kële kële? Zalika kële aliyu aliyu la. Atilka dajaaj ndax li ginaar la, ndax li seq bu jigéen la? La déet, tilkale battatun kanaara bu jigéen la. Mu ne kon mu ne tilkale battatun kanaara bu jigéen la.
Mu ne ma tilka lee la, tilka lee baydatun nen la, baydatun nen la. Mu ne hazihi lii sayaaratun oto la, al mudarrisu jàngalekat bi, wa tilka lee sayaaratul mudir li oto léeg oto directeur bi. Mu ne asaatun montur Abbas ñeen Abbas, hazihi bi la hazihi li saatun Hamid li montur Hamid la, tilkal bële saatun Abbas montur Abbas la. Mu ne zalika le diikun ginaar la, wa tilka le dajaajatun siq bu jigéen la. Mu ne iqra tamrin jéemantu, iqra jàngal waktub na bind, iqra jàngal waktub na bind. Mu ne hazihi lii madrasatu école la, wa tilka le jaamiatun université. Mu ne zalika le ximaaru mbaam, wa tilka le baqaratun nag la. Zalika masjid nag li jàkk la, la dee tilka le madrasatun école la. Mu ne haza li jamalun gëlëm la, wa tilka le naaqatu gëlëm bu jigéen la. Kon gëlëm bu jigéen déggool sang lu ñu jàng yëpp jamalun gëlëm bu góor la noon jàng, waaye gëlëm bu jigéen su ko bëggee wax mooy naaqatu, mooy gëlëm bu jigéen. Mu ne hazi lii madrasatun école la, wa tilka le taalibatun taalibe la. Haza lii kalbun xaj la, wa zalika lële xittun muus la. Mu ne kon yow déggoo kii de, déggoo kële, law dégg lii kon mooy loo xamante ni loo amu xel te góor la. Mu ne haza lii baytun kër la, al muazzin noddukat bi, wa tilka le xadiqatun jardin, ak taajir commerçant. Mu ne asir juñal ila kalimaati atiya ci baat yi dikk bi ismu isaarati yi juñu li bàyyi yo sori, mooy zalika lële wa tilka lële. Zalika di fi zalika mooy juñu lu sori, tilka di fi juñu lu sori. Na al umu yaay, kon yaa koy dugal ci baat yi weti. Na al umu yaay, zalika moo ci dugg wala tilka? Waxoon ne zalika lu góor, tilka mooy lu jigéen. Xoolal al umu yaay jigéen la wala góor? Al abu baay, abu baay, qalamun bik, milaqatun kuddu, aynun bët, xajarun xeer doj, xamisun simis, xidrun cin, nafisatun faranteer, baqaratun nag, maktabun taabal, naqatu gëlëm bu jigéen. Kon nafisatun ak naqatun bokkun. Mu ne muhandisu ingénieur, muazzin noddukat, mumarridatun sage-femme, sariixun aji gaaw la, xadiqatun jardin, taalibatun taalibe, jamalun gëlëm, batatun nag, batatun kanaara. Mu ne yii nii yaay xool bi nga xamante ni su nekkee jigéen la na def ko, boo xam ne jigéen la dëppoo, boo xamante ni góor la na def ko. Mu ne ak kalimaatu jadid baat yi bees yi. Mu ne darsu juróomeel ñaareel bi baat yi bees yi moo nekk ni. Mu ne al mumarridatun sage-femme, al xadiqatun jardin, al battatu nag, al muazzin noddukat. Mu ne al naaqatu gëlëm bu jigéen, al baytatu nen. Yi mooy baat yi bees yi. Mu ne asmaun tur isaatu junni li qarib ñeel lu jege. Mu ne am na tur yoo xamante ni dafay junni jege, mooy haza dafay junni lu jege, waaye day firi lu am xel lu góor, waaye lu am xel lu amul xel te lu góor la. Mu ne haadi lii aminatun amina. Mu ne haadi tamit jigéen la, waaye day firi lu am xel lu jigéen wala lu amul xel loo xamante ni jigéen la. Lu amul xel loo xamante ni góor la, haza kii Muhammadu Muhammad. Lu am xel loo xamante ni lu amul xel loo xamante ni góor la, haza kii baqaratu nag la. Loolu kon loolu amul xel. Wala haza kii xitt, haza lii xittatun muus, lii na dégg kon loolu amul xel. Waaye soo déggee haza kii Ibrahima, Ibrahima la, kooku am na xel. Waaye soo déggee ne haza kii, haza lii xittun muus la, amul xel. Waaye jigéen, hazi kii ma Aminatu Amina, loolu am na xel. Lu amul xel, hazi lii baqaratun nag la, amul xel. Asmaa tur isaar di junni li bàyyi ne lu sori. Mu ne yii tur la yoo xamante ni mooy junni lu sori. Mu ne zalika lële xaamidun Zalika lële Hamid, zalika kële Hamidun Hamid la. Kële na dégg kon lu am xel la, waaye su nekkee lu amul xel na zalika kële xittun muus la, boobaa loolu amul xel. Lële na dégg zalika lële xittun muus la, amul xel. Loolu kon loo xam zalika day fii loo xam ne kon loolu góor la, góor loo xamante day junj lu sori, lu am xel wala lu amut xel. Tilka lële Zeynab, Zeynab la, moom jigéen la, day firi jigéen lu am xel wala jigéen loo xam ne amul xel. Tilka lële Zeynab, Zeynab la. Tilka kële, maa ngi jum sax, tilka kële Zeynab, Zeynab la, waaye su ne tilka lële, tilka lële baxratun nag la, tilka lële baxratun nag la, bu waa loolu jigéen la te amut xel. Kon yi mooy junj lu jege ak junj sori. Kon darsu bi lu mooy darsu tey bi, li ci jub si ak lu si dëng suñ gàtt xam-xam la. In uridu illa al islaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.